Soxna si, ça va, ça va?
Ça va bien, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, yow da ngaa feebar.
Waaw.
Lu la dal?
Feebar.
Lu la dal?
Sama tànk bi.
Sa tànk bi, lu ci nekk?
Diabète la.
Da nga amee jabet?
Waaw, dama am diabète.
Léegi lu mu def sa tànk bi? Daf ci def góom de.
Waaw, dafa def góom.
Ba pare sa tànk bi dafa neewi.
Waaw, dafa néew woon bu baax.
Dafa neewi woon bu baax. Waaw, mais ba léegi neew bi des na, rees na tuuti, mais des na, parce que tànk bi nii mi ngi neewi ba léegi. Mais des na, des na, des na. Gënoon na neewi léegi gaa, macha Allah, mi ngi wàññeeku, mais dafa des. Te li ma wax léegi nii, des bi parce que dox bi moo des. Ah, du dëgg? Il faut, waaw, il faut que léegi ngay dox, parce que danga loo ma wax nga ne amoo woon kattan moo tax. Da ngay waxal sa bopp, man moom du ma la kii.
Amoon force.
Amoo woon force pour dox.
Waaw.
Mais est-ce que léegi am nga force pour dox?
Léegi tey daal am na force pour dox.
Am nga force pour dox?
Waaw.
Kon léegi di nga commencer di dox.
Waaw, damay commencer di dox.
Waaw, léegi ba boo doxee, wax naa ko léegi, boo doxee fii ak 3 fan, 4 fan, war na gën a wàññeeku lële bu baax wala mu rees carrément. Après nga kii comme ça, après ñu xool fa leneen du ñu jàll, parce que léeg-léeg plaie diabétique la.
Waaw.
Plaie diabétique la te gënoon na xóot. Mais léegi mi ngi wér.
Waaw, mu ngi wér. Waaw.
Deret bi daanul dem foofu de. Wala amoon na deret baaraam ba foofu nekk bënn bënn, amoon na deret?
Bu njëkk ba amul woon.
Bu njëkk ba amul woon, mais léegi mi am ngi am.
Waaw.
Mi ngi am deret. Est-ce que daan na xeeñ, daan na xeeñ wala?
Ku day xeeñ bu baax.
Da doon xeeñ bu baax. Est-ce que muy xeeñ léegi?
Mu ngi wàññeeku.
Mu ngi wàññeeku. Waaw, xam nga xeeñ boobu lan la? Tànk bu doon yàqu la. Tànk bu yàqu mooy def noonu. Mais kon santal Yàlla, Yàlla baax na. Nañu bloqué fii daal ba nga def traitement, continuer sa traitement ba li ma la wax, dox bi nga koy def pour tànk bi gën a rees, yi nekk ci biir deñ. Après ñu soog la jëlaat, dégg nga?
D'accord.
Waaw.